Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag tegtal bi ñu fas yéene ànd ak yéen day dox ci wàllu kaaraange. Kaaraange muy sécurité wala protection. Bu nit ki bëggee aar njabootam, surtout jaare ko ci soxna si muy soog a takk, ak bu nit ki bëggee aar alalam. Waaw, moo tax mu ne taxsinul ahli wal amwaal. Waaw, bu nit ki bëggee aar njabootam, surtout di ko jaare ci soxna si muy soog a takk, ak bu nit ki bëggee aar alalam, ana lan la ci lislaam jàngale? Mu ne an Abdillahi bni Amr ibni al-Aas anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida tazawwaja ahadukum imra'atan aw ishtara xaadima falyaqul: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Rawahu Abu Daawud. Mu ne dañuy jële ci Abdullahi ibnu Amr ibnu al-Aas, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu nit ki di soog a takk soxna, mu am soxna su bees wala mu am surga bu bees, Yàlla dogal nag mu bëgg a aar soxna su bees si wala surga bu bees bi, na jàng ñaan gii te mooy: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Dañuy wax ne bu dee soxna su bees la, nit ki di ko soog a takk, Yàlla dogal mu bëgg koo aar, nim koy defee mooy day xaar bañ ko koy bëgg a jébbal, mu war a sekk ak moom sëy bu njëkk, mu war a jotee ak moom jote bu njëkk, muy mu war a am ak moom premier rapport. Laata muy séq ak moom sëy bi, dañuy sàkku ci moom, moom ku góor ki, mu ànd ak ndaw si julli naafila. Moom ku góor ki mooy jiite ku jigéen ki ñaari rakka. Waaw, góor gi bu jiitee ku jigéen ki ñaari rakka, buñ jullee ba sëlmal, moom ku góor ki day jël loxo ndijooram teg ko ci boppu ndaw si, ci boppu soxna si. Waaw, bu ko tegee ci bopp bi mu jàng ñaan gi muy: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma yiw wi nekk ci soxna si, nga baaxe ma ci, ak yiw wi nga bindaaleeg soxna si, te nga musal ma ci bépp ay bu nekk ci soxna si wala ay woo bindaaleeg soxna si. Waaw, lii Abu Daawud moo ko solo. Waaw, boo takkee soxna noon nga koy aare, noon nga koy aare. Même bu dee surga bu bees booy soog a jël, moom itam da ngay jël sa loxo rek teg ko ci bopp bi, daal di jàng ñaan gi. Incha allah, bu dee soxna si, Yàlla dina la ko aaral ba jàmm rek ngay am ak moom. Bu dee surga bi itam même chose. Ñaan gi yemul rek ci mën a aar soxna su bees, waaye niñ koy jëfandikoo ngir aar, ngir protéger wala sécuriser soxna su bees, noonu lañ ko mën a jëfandikoo ngir aar wala sécuriser wala protéger alal ju bees. Bu nit ki amee kër gu bees, terrain bu bees, oto bu bees, wala muy soog a ubbi boutique bu bees, Lu bees daal, matériel bu bees wala bien bu bees bu mu am, bëgg koo aar, nu muy def? Kooku itam am na lu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral. Ndax boo demee ci beneen riwaaya, muy beneen version, dane: summa lyaxud bi naasiyatiha walyadcu bilbarakati fi lmar'ati walxaadim, wa ida ishtara baciiran falyaxud bi darwati sanaamih walyaqul mithla dhalik. Ba tey rawaahu Abu Daawud. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki daal bu takkee soxna su bees, bëgg Yàlla defal ko ci barke, wala mu am surga bu bees, muy employé bu bees bu mu war a séqal liggéey, mu bëgg seen jëflante am barke, bu dee soxna si la, na jël loxoom teg ko ci bopp soxna si. Bu dee surga muy employé, na jël loxoom teg ko ci boppu employé bi. Même bu dee gëléem gu bees la, na jël loxoom mu teg ko ci jegeenu gëléem bi, mooy loolu ne jong ca ginnaaw ga, loolee lay jël loxoom mu teg ko ca kawam, daa di jàng baat yiñ la waxoon. Kon loolu danga ciy dégg ne alal ju bees ju nit ki mën a am rek, kon yemul ci soxna su bees wala employé bu bees, waaye oto bu bees, kër gu bees, terrain bu bees, bien wala matériel bu bees bu nit ki mën a am rek, bëgg Yàlla aaral ko ko, sécuriser ko ko, protéger ko ko, na jël loxoom teg ko ca alal joojee, mu jàng baat yi, te mooy: allahumma inni as'aluka xayraha wa xayra ma jabaltaha alayhi, wa a'uudu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Kon ñu bàyyee ko xel noonu. Kon Abu Daawud moo solo ñaar yépp. Dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.